Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, tàmbalee ko ci xalifaam Seydina Cheikh Aliou Cissé, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, suñu Borom kàttanal ko, dëgëral ko, defal ko lu kawe njortam ci liggéeyu waajur bu tedd wi. Di ñaan it ñu nit Yàlla nañ ko ànd ak moom. Di ñëwaat ci mbégte, amaat mbégte ci jàkkoorlawaat ak yéen ngir lan? Bés bu tedd, bés bu màgg boo xam ni dañ ko daan taxawal at mu jot. Suñu Boroom nag may ñu fekke ak tal ba tey jii ñu toogaat wat bëgg ci waxtaanaat ak yéen ngir na bés baa ngi ñëw. Bés boobu mooy ban? Mooy cant 24 décembre, di bés bu am solo, di bés bu màgg nag, ngir màgg gi mooy bokk na ci bés yi fi mag fii ci Dakar, ndax ñu ngi ko tàmbali décembre 2003 ba tey jii ci ba ci ren mu war a nekk 21 ans. Kon xam nga ne loolu ak sant Yàlla la. Bu nu Yàlla kàttanalee may ñu nag ñu taxawal loolu te ko taxawal ba fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla loolu weesu maam sant Yàlla gunu ko kawe. Te bés bi nag bés la boo xam ne li ko tax jóg lenn rek la: tudd Yàlla, jàng téere bu sell bi, waxtaanee ko, wax jaam yi li nga xam ne moom la leen Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru andil. Mu di lan? Xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, jeex takk ci Yàlla ba dootoo ko bokkaale ak lenn mbaa dara. Mooy li nga xam ne mooy taxel jaam ci benn baat mu di laa ilaha illallah. Kon nag looloo waral bés bi. Moo tax ma ne bés boobu bés bu màgg la, ndax bés boo xam te ne suñu Borom rek lañ fay tudd, bés boo xam ne suñu Borom rek lañ fay waxtaane. Waxuñ fa maamu Masamba wala maamu Mademba, waaye sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala ki amal jaam ñi, ki tax ñuy kuñ su tudd ku nekk rek moom moo tax. Kon nag bés boobu ma ne kooku lañ ciy màggal, waaye ci barke ki nga xam ne nag lu ñu xam mbaa lu ñu am mbaa lu ñu mën ci suñu Borom moom moo tax, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Ñu ngi woote nag, woote baa ngi noonu. Képp ku ko dégg ku ne, jàppal ni woo nañ la, jàppal ni bés bi sa bés la, jàppal ni bés bi am nga ci wàll, am nga ci cër, te ñëw ci kat dana doon lu sedd suñu xol lool, te dana doon it lu suñu Borom gërëm lool. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, di jaajëfal ñëpp it nag, di jox Cheikh Moussa di ci ay kàddu.
Li ñu fi dajale te daan ñu fi dajale ay at yu bari ci 2003 ba tey, ba bi nga ko waxee moo ñu fi dajale waat. Muy lan? Muy bés bu nekk suñu kanam, ñu dëgmal ko, waa Daarul Ixlaas di ko oote te di ci woo bépp doomu aadama bu yor bopp ci kaw, tànk ci suuf, ñaari loxo yi ci wet gi, muy dem te balancé wuñ ko dara. Kon Daarul Ixlaas ci lu muy woote ci bisu sant Yàlla, ku ñuy sant Yàlla suñ Borom, waaye nag ñu ngi koy sante ci jëmmi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax alxuraan kat moo ñu ne man la yaskuru naas la yaskuru laa, képp ku santul nit du sant Yàlla. Kon nag suñu sant ci Yàlla ñu ngi koy feeñale ci jëmmi ji di Cheikh Moussa Cissé, moom mi nga xam ne lu ñu leer ci suñu digg ak suñu boroom, mu néew mu bari, ci ab wooteem la ko Yàlla jaarale. Te wax dëgg Yàlla it, suñu goree ñun taalibe Cheikh Moussa Cissé yi, suñu goree dëgg, wax dëgg Yàlla, suñu cant ci moom lañ ko war a jaarale. Ndax képp ku mën di wax ci diine, ñu am ci dégg, moo xam dégg gi sar wala mu bañ a sar, wala ñu comprendre ko, wala bay mën dégg kàddu yu góor Yàlla, Yàlla ci Cheikh Moussa Cissé la ko jaarale. Su teewoon li ko Yàlla yoor ci jottali ko xayrul alamin, mu jox ko Serigne Touba mii jëwriñam fii ci Touba, mu yor ko ko moom ci daaru, Cheikh Moussa da ko yëkkati ci kaw. Su ko téye woon, amaana ñun duñ ci jot. Kon nag ci tabeem la tàllal ba ñun ñu jot ci. Ci kaw loolu rek la ñuy joggi ñu nit di wéy di tàllal, di woo jaami Yàlla yépp ci benn baat bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa wax ne moom laa woote te moom laa joxe: ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, muy baatu laa ilaha illa Allah. Programme bi nam daan demee rek lay demee. Suñu xëyee dinañ jàng alxuraan, dinañ durus xasaayit, dinañ xéewlu. Su ko defee classe Cheikh Ibra Joxaane yi li leen fay itteel dina fa am bu doy, macha Allah. Suñu xéewloo bu noppi, quartier libre, quartier libre, ñu samp sikkurlaa bu dëgër, sikkar ba xol yi tooy. Su paree ñu wàccee waxtaane baat bi ni ko Cheikh Moussa waxee woon. Bu ko defee ñu jox ñi nga xam ne ñoo ëpp fasaa, ñu waxtaan leeral lu ñu mën. Woote bi yamul rek ci taalibe Cheikh Moussa yi, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, ñu ngi ciy woo mbindeef yëpp, di wax ne njariñ lañ leen indil. Nous sommes venus vous annoncer la bonne nouvelle. Cheikh Moussa li mu oote la Serigne Touba oote woon Touba, loolu la alayhi salaam oote woon Makka, loolu la ku Yàlla mës a yónni mës a oote.
Muy génnee jaam ñi ci lëndëm, tàbbal leen ci leer, génnee jaam ñi ci shirk, dugal leen ci jaamu Yàlla gu sax tàkk, bu amul benn dog-dog boo xam ne branchement lay ne diggante nit ki ak boroomam.
Waaw, kon woote bàngoog ñu déggee ko noonu te waajal ko, waajal ko bu baax. Kon sunu boroom may ñu ñu fekk ko, tal ko te defe ko ni mu ko gërëmee. Kon nag duñ defaat lu rek santaat Yàlla rek, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.